Auzu billahi samiil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem umma islam yëpp yowmul jumaatu mubaaraka bi, di parce que ni rek ñëwaat ci fàttaliwante bi. Juma ji paase ñu ngi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu doon ragalloo dëngee ñaari wayjur ci waxu borom bi subhanahu wa taala. Gisoon nañ ci ay xadis ak ayatu quraaniya. Ci loolu la ñuy continuer rek, ndax dafa doon loo xam ne di yitteel borom bi subhanahu wa taala la, ba ñaari da koy lënkaleet ñi jaamu ko ak topp ñaari wayjur. Fu mu waxee ci wayjur rek da koy lënkale ñi jaamu ko. Li koy def nag moo di ne Yàlla moom mooy ki bind mbindeef yëpp, waaye ku nekk rek am na ci fu mu la jaarle. Kon nit balaa sotti du doon dara rek, Yàlla jaarle na ko ci ay wayjur. Looloo tax nag àq jooju noonu diis lool, borom bi di bëgg nit ku nekk rek mu di ko sàmmante wayjuram, moo xam ne ngi dund wala dunduñu. Rawatina nag bi ñu dundee ba nekk ay mag nga fekkee ko ak ñoom. Waxoon na ne falaa taqul huma uffin wala tanharhuma. Mu ne sa wayjur bu mu wax nga naan ko cam, mu wax nga teg ci baat boo xamante ni yelluwut. Naka noonu tam di ko cibatu wala sax nga di ko yëgiti ay loxo di ko wan ne ko faaliwuma la. Yooyu yëpp façon la yoo xamante ni yu wan ne kii daal teguma ko fenn la. Loolu tax borom bi ne bu mu wax da nga ne ko cam sax bu ko wax. Wa qul lahumaa qawlan karima. Ba wax ak ñoom na wax ji nekk wax ju teey, nekk wax joo xamante ni wax ju lewet lay doon. Loolu gisoon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na ñett ñoo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala du leen xool bëtu yërmande te itam du leen dugal aljana. Bokkoon na ci ñett ñooñu ki nga xamante ni day dëngee ñaari way juróom, du leen topp, du leen teral, du leen déggal, waaye yemu ci sax di leen ñàkkee kersa, naka noonu tam di leen wax kàddu yu leen di naqadi. Waxoon na ne tam ne am na juróom ñaar ñoo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moo leen rëbb ci asamaanu juróom ñaar. Juróom ñaar ñooñu ba ci njëkk mooy nee na juróom-ñaar ñooñu am na koo xamante ni ñetti yoon la ko Yàlla rëbb. Maanaam juróom-ñaar la Yàlla rëbb ci asamaanu juróom-ñaar te ñu ci kaw suuf, waaye juróom-ñaar ñu am na ci kaw xamante ni Yàlla ñetti yoon la ko rëbb. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bi ci njëkk mooy Yàlla dane mal'unun man amila amala qawmi lootin, mal'unun man amila amala qawmi lootin, mal'unun man amila amala qawmi lootin. Am na ñetti yoon. Yàlla nee na moom rëbb na ki nga xamante ni day jëf jëfi nit loodiya, mooy kii def mbiru góor jigéen. Nee na képp nga xam daa ngay def mbiru góor jigéen, Yàlla rëbb na asamaanu juróom-ñaareel. Boobu wax na ko ñetti yoon ci xadis bi. Ba ci teg mooy ki nga xamante ni itam man sabaxa li xayrillah. Neen Yàlla rëbb na tam ki nga xamante ni day rendi dara te Yàlla taxul, xëy na mu ngi rendil ay xërëm wala yeneen yu mel noonu. Nee na kooku itam Yàlla rëbb na ko. Mu waxaat ne mal'unun man aqa walidayhi. Nee na ki dëngee ñaari waajuram Yàlla rëbb asmaanu juróom-ñaar. Ki nga xamante day dëngee ñaari waajuram Yàlla rëbb na ko ci asmaanu juróom-ñaar. Waaye li ci gën a am solo mooy nga gis fi mu dugal rëbbu ñaari wayjur, kuy dëngee ñaari wayjur Yàlla rëbb na ko, yemu ci, waaye mu ngi ko tollaleel ki nga xamante ni day def mbiru góor jigéen, tollale ko ak ki nga xamante ni itam day jaamu ay xërëm. Kon nga yëg ne Yàlla bëgg na ku ko jaamu lool, waaye bëgg na tam ku ko toppal ay wayjur, même buñ doonu ay jullit sax. Ndax fi mu dugal kii dëngee ñaari wayjur daanaka mu ngi ko tollaleeg ki nga xamante day def mbiru góor jigéen ak ni mu bonee, ak ki nga xam day jaamu xërëm ak ni mu bonee. Yow ngay jaamu Yàlla di julli ci jàkka ji, Di jàng alquranul karim, di def yooyu yëpp, waaye sa wajur tegoo ko fenn, respecté woo ko, mu mel ni kon Yàlla mu ngi lay yemaleen ki nga xamante day def mbiru góor jigéen ak ki jaamu xërëm. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, jëlee ko ci Ibnu Abbas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la'ana allahu man sabaxa li xayrillah wa la'ana allahu man xayra tuqumal ardi wa la'ana allahu man sabba walidayhi. Nee ne Yàlla rëbb na kuy rendi dara te Yàlla taxul, maanaam kuy rendil ay xërëm. Naka noonu tam Yàlla rëbb na ki nga xamante ni day toxal ay bornu, bornu ba ca tool ya la wala bornu ba ca pàkk ya la, lu mën a doon daal bornu ba fexe na ba dugal ko ci suufu jàmbur, jël ci lu moomut, kooku ne Yàlla rëbb na ko. Naka noonu tamit Yàlla rëbb na ki nga xamante day ŋàññi ñaari waajuram, ki nga xamante ni day fexe bay def ci loo xamante ni dana naqari ay waajuram bañ koy yablu, nee na kooku tamit Yàlla rëbb na ko. Mu waxaat ne bi gën a màndu nag, mu ne dëngee ñaari waajur moom bàkkaar la boo xamante ni Yàlla du ko xaaree yomal xiyaam. Mu ne kullu zunubi yuaqiru llahu minha ma shaa ila yawm alqiyamati ila xuquqal walidayni fa inna la yuajjiluhu li saahibi fi lxayaati qabla al mamaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne bépp bàkkaar ak lu mu rëy rëy, Yàlla mën na yéexee borom bugal ko ci la ko neex ba yomal xiyaam, waaye ba mu des nag dëngee ñaari wayjur. Nee na képp kuy toroxal sa wayjur moom, bàkkaar boobu Yàlla du ko xaaree yomal xiyaam mukk, balaa ngay dee dina ko wan borom ci àdduna bii nii nii. Loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax nga dégg mag ñi di wax ne bari na doom ju ñàkkee kersa wayjuram, waaye Yàllaa ko ko nattew ndax maamam lay fayeekul. Loolu mat na di bàyyi xel, xam ne kon bàkkaaru dëngee sa ñaari wayjur, di leen toroxal te waroon leen a teral, defoo ko, bu ko defee na nga xam ne loolu bàkkaar boobu noonu li ci gën a bari rek balaa ngay dee Yàlla dina la ko wan. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Te gisoon nañ ko ci xale ba nga xamante ni ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu nekkoon ku tabe lool, mën a dimbali nit ñi lool, waaye dem bay sukkuraat mënul wax laa ilaha illallah. Ba ñu tiim ko di ko wax mënu koo wax. Ba ñu daw ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko ne ko diw de mu ngi sukkuraat te mënul wax laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na ndax daan na julli, ñu ne ko waaw. Mu daal di daw dem ci moom ne ko waxal laa ilaha illallah, mu ne mënuma ko wax. Mu laajte ñu ne ko daal kii ku doon ñàkkee kersa yaayam la, nit la koo xamante ni tegul yaayam fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndax yaayam mu ngi dund, ñu ne ko waaw. Mu ne woo leen ko. Biñ ko wooyee kooku ñëw, mu ne ko ndax gërëm nga ko, baal nga ko? Mu ne leen déedéet, baaluma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax saa bi dem leen ngeen uti matt. Matt mu ñëw ñu teg ko, mu ne ko suñu taaloon matt mi jël sa doom sànni ko ci ba mu jër-jër yi di lakk ci biir, ndax di nga ko baal? Mu ne loolu ko bu ci bëggee yegg man baal naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko soo ko baalul nag lii ci bàmmeelam dana ko fekk yomal xiyaam waxi noppi. Mu ne kon baal naa ko. Sang bi ne ko nag da ngay seede ci Yàlla, seede ci man ne kii daal baal na ko. Sala ndaw si daal di wax ne allahumma inni ushidaka wa ushidu rasulaka anni qad raditu an ibni. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay seedal ne di seede si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daal sama doom ji gërëm naa ko, baal naa ko, waaye gërëm naa ko sax far. Ñu ne bu mu waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax xale bi na ko waxal laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bi mu waxee loolu rek xale bi nag ci la doog mën a wax loolu, waaye dafa jiitu làmmiñam dafa fasu ba mënu koo wax. Sang bi daal di sant Yàlla, alhamdulillahi lasi anqasahu biya minan naari. Man maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo xettali xale bi ci sama loxo ba génnee ko ci safara. Kon loolu dafay wan rek ne li mu wax ne bàkkaaru kuy dëng ñaari waajur Yàlla du ko xaaree yomal xiyaam, loolu feeñ na foofu. Te itam bu yomal xiyaamee mën naa am lu gën a rëy loolu. Yal Yàlla musal ñu ci dëngee ay waajur, may ñu ba ñu mën a topp waajur ba mën koy déggal ba am ngërmandel waajur di jaanib Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.